Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, yéen ñi nga xam ne rek yéen a ñuy bàyyi xel à chaque fois seen rubrique Jomet. Numéro Jomet bi nag nekk 77 256 61, 77 256 61, wala itamit boo leen amee numéro Baye Assane Mesere, mën ngeen ko woo, incha Allah rek ñu daal leen di dalal fi nga xam ne rek moom mooy Solution TV. Képp koo xam ne am ngay jafe-jafe, moo xam sa bërëb liggéeykaay wala itamit sa biir kër, way laa tamit nga gis lenn loo xam ne bëgg nga koo dénoncer te mu am ci société bi rek, mën nga ñëw fii Solution TV, wala itam boo ñu woowee rek ñu daal di mën a déplacé wu ba fi nga xam ne rek foofu ngeen daal di nekk. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ni ki tey Babacar Diaw moom lañu daal dalal, fas yéene waxtaan ak moom. Babacar, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax. Ndeye, ça va, na ngeen def?
Alhamdulilah.
Ngi si jàmm bu baax.
Sant Yàlla bu
Maa ngi ziare. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Auzu billaahi mina seytaani rajiim.
Ci micro bi tuuti rek, wàcce waat ko tuuti, c'est bon.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ndeye, ñu ngi lay fay bu baax.
Voilà, merci beaucoup Babacar. Ñu bëggoon a xam rek lan moo waraloon tey tànk yi.
Waaw, tànk yi daal moom lenn la. Parce que dañu am benn métit bu yàgg daal suñu xol. Waaw, métit bi 2006 la woon, 2006. Parce que ñu ñoo jaar, amuñu woon fii liggéey. Sénégal mu trop. Ñu volontaire jaay lu ñu am lépp, jaar ci gaal yi dem ba egg Espagne. Encore état fekk ñu fa. Ousmane Ngom moo ñu fa fekkoon. 2006 waaw.
2006.
Ay octobre 2006 yooyu wala. Ñu indi fi 4000 personnes. 4000 personnes yooyu nag man ci laa bokkoon.
Da ngeen jaar ci gaal yi pour dem Espagne.
Ci gaal lañu jaaroon, dem nañ ba egg.
Ngeen jaar ba yegg.
Oui.
Yegg Espagne, ok.
Ñu dem ba egg. Danañu fa ay 3 mois, ñu si gis fa Ousmane Ngom. Boobu Macky Sall moo nekk premier ministre, Abdoulaye Wade. Waaw, naqar boobu daal man moom moo métti. Ba ñu ñëwee jox na leen xaalis bu bari, mais ba léegi ñun gis ñu xaalis bi.
Balaa loolu, ba ngeen yeggee da ngeen a fa dund ay jafe-jafe wala?
Non, foofu amuñu fa benn jafe-jafe. Lépp normal. Ñoom ñoo gëmloo askan wi, ñëw ba ñëwee ñu jox ñu ay 10 000, ay sandwich, te foofu désert bi li ñu lay jox désert sax dafay fekkante. Xam nga loolu yëpp ay tappale la. Mais xam naa xaalis bu Union européenne jox leen moom lañu bëggoon a lebal, moo tax ñu rapatrier 4000 personnes yi. Am na ñu naan 32 milliards, am ñu naan 18 milliards. Bu Macky Sall moom xam na si lépp, mooy du ma ko tàyyi di wax, moo nekkoon premier ministre, Ousmane Ngom la fa yónni.
Ok, léegi Union européenne.
ak Farba Senghor.
Union européenne moo génnee xaalis jox ko état du Sénégal.
Voilà.
Pour mu jox leen ko. Pour ngeen ñibbisi.
Non.
Wala pour ngeen mën a dund foofu.
ñun ñibbisi bi Ñibbisi bi ñun dañu nax. Waxuñu ñu daal Sénégal ngeen ñibbisi, ndax boobu ñun wutal nañu foofu, man amoon naa fa contrat.
Léegi lan, man dama bëgg a xam lan moo waral ñu jox leen boobu les koppar.
Koppar pour maanaam bu ñu ñibbisee, xam nga ñoom état état lay doon. Tubaab moom bu la yóbbee sa dëkk, il faut mu am lu mu la jox loo xam ne da nga si mën a jàppandi. Mais loolu moom ba mu ñëwee ñun gisuñu ko. Xaalis boobu ñëwee ñun gisuñu si dara. 10 000 la ñuy jox, nañu dem leen ngeen ñibbi, dañ leen woo, mais ba tey.
Ba léegi.
Loolu nag ja naqari ma. Am na booy yu ñu si indi woon yoo xamante ni ñoo bokkoon vol, am na ñoo xam ne dañu am métit jàllaat ci gaal gi Dee.
Non. Ba léegi xam naa ne dese naa comprendre. Parce que da ngeen dem ba yegg Espagne. Union européenne décaissé sa xaalis. Maanaam naka la def ba décaisse, maanaam naka la décaissement boobu di demee?
Xam nga moment boobu.
Voilà.
Sénégal yi, sénégalais ñu ngi dem bu baax. Sénégalais ñu ngi dem bu baax a baax. Moment boobu dëkk bi métti na. Waaw, dëkk bi métti na trop. Léegi sénégalais yi gis ñu seen bopp ci dëkk bi, génn pour wuti ci lu ñu am. Ñu jaayante li ci dee moom kenn xam nañu toog. Ñun ñi ba ñuy dem daje nag ay gaal yu bari yoo xamante ni ci digg géej gi dañuy xar, mu leer na seen mbokk sénégalais ñoo ci des. Mais teegul Yàlla suturaal la ngeen dem ba egg. À la fin ñu dem ba egg, commencé dundee yaakaar, mais nañu këyit, amuñu benn problème. Tribunal Tenerife la ñuy yóbbu, may ñu këyit, këyit yi ñu ngi ak ñun. Mais ñu këyit ay ñuy soxla nit ñi ñëw fa, maanaam am na ñoo xam ne dañuy soxla ay nit ñu leen liggéeyal. Benn femme moo fi ñëw soxla si 300 personnes, man ma bokkoon ci nag. Benn femme ab espagnol la. Léegi ba mu ñëwee ma bokk si, après ñu may ñu këyit, xam nga, après ñun fa la ñuy dem parce que Valence lañu waroon dem. À la fin la fa Ousmane Ngom ñëw. Boobu Macky Sall moo nekk premier ministre. Ousmane Ngom mu ngi dund, ànd fa ak waa DIC Sénégal. Ànd fa ak waa DIC Sénégal, ñu ngi fii di dund. Loolu moo amul kàcc, amul sikki saaka. Ñoo fa ñëw, ñu ñëw wooñu pour ñun dañuy xam nga rek état ak état la, dañuy am lu ñuy waxatal lu xanaa ñibbi si moom damaa yaakaar xalaatuñ ko sax. À la fin ba ñuy waxee man dañ maa waxoon Valence la ñuy dem, mais ba may ñibbisi dañ maa wax ba tey Valence nga jëm quoi. Ba avion bi yéegee ba am ay 10 minutes si kaw.
Ousmane Ngom moo fa ñëw.
Moo fa ñëw.
Waxtaan ak yéen.
Ñu waxtaan rek ñun de.
Tubaab bi la waxtaanal, waa digg yi ñoo waxtaan ak ñun. Police Dañoo ñëw rek laaj ñu, yow ku nekk ñu laaj la fa nga dëkk, noo tudd, nga wax leen lu la fi indi, nga expliqué leen lu tax ngeen ñëw fii.
Léegi lan lañ waxtaan ak yéen?
Ñu ne leen xam nga Sénégal dara amu fa quoi. Waaw, ñun loolu la ñu laaj, ñu bind. Pour ñun garaawul quoi, mais béykat moom ñu waxtaan nañ ci suuf ba rapatrier ñu.
Noonu lañ leen indee.
Lañ wax ñu dara ba ñu avion bi yéegee ci kaw vol ba am ay 10 minutes lañ doon xam ne fii lañ jëm Sénégal.
Sénégal ngeen jëm si.
Voilà, léegi nag àndoon naa xaalis boobu, Macky Sall moo nekk premier ministre, Ousmane Ngom moo nekkoon l'intérieur, man duma ko tàyyi di wax. Ànd fa ak dig waa digg ñu ngi fii soriwuñ. Loolu dañoo bëgg état bi nekk ñu jàppale ñu si, ñu xam loolu fan la dugg. Bu fekkente ne xaalis boobu moom ñëwee dañoo jël def ko ci réew mi, xam nga ñu ay Sénégal lañ, garaawul, duñ ko def suñu feebar wala suñu wala hôpitaux wala leneen, ñu def ci leneen loo xamante ne ci Sénégal lañ ko def.
Koppar bi ñaata la toll?
Ah, man dégg naa ay rumeur, ñi naan 18 milliards, ñi naan 32 milliards.
Te yéen a ko moom.
Waaw, ñun ñoo taxoon mu ñëw, ndax ñun bu ñu jaartoon ci géej gi dem ba egg du ñëw, n'est-ce pas? Ñun ñoo jaay suñu bakkan dem ba egg, ñu indi 4000 personnes lañ. Waaw, léegi xaalis boobu nag bu fekkee dañ koo def ci dara ñu xam quoi, mais ba tey xamuñu fan la nekk. Macky Sall moo nekk premier ministre, Ousmane Ngom moo nekkoon l'intérieur.
En 2006.
Waaw, fin 2007, octobre, novembre, décembre ba janvier ñu ngi indi ay nit. Ba janvier 2007. ñu ngi rapatrié ay nit.
Yéen ñaata ngeen woon? Ñaata ngeen woon pour yéen a moom xaalis bi?
Ba ñibbisi 4000 personnes lañ.
4000 personnes.
4000 personnes lañ dañuy ñibbisi. Voilà, mais nag am na ñu jotoon a dugg avant Ousmane Ngom di fa ñëw.
Dugg fan?
Espagnol ñu amuñu woon problème. Non, bañ nekkee ci camp bi rek, camp bu ñu téye woon.
Kon am na ñu rëcc ñoo xam ne kenn indiwu leen Sénégal.
Non. Rëcc ñu de, dañ leen indi nice. Ni tey ñëw soxla si soxla ay Sénégalais yu ko liggéeyal. Union dëkk bu nekk foofu Espagne, seen gouvernement tànn si ay quelques personnes joxe noonu la ñu doon def. Ñun nag benn femme ci lañ daloon, benn femme bu yoroon ay tool.
Moo tax ma ne ba xam Yéen kese wala ñi nga xam ne ñoom ñoo jot a nekk feneen, ñooñu kenn indiwu leen.
lañ amoon contrat. Kenn, non, ñooñu ñoom fa jot nañoo dem. Xam nga ci camp lañ lay teg, dañ lay def ci benn camp. Benn camp la, doo génn quoi. Yéen ak policiers yi fay nekk, amoo benn problème nag. Dañu la jox lekk, la jox désert, la jox lépp. Après ñoom seen doom réew bu soxlaa ku leen liggéeyal, dañ ko indi foofu, lim bu mu soxla ñu jox ko mu dem, ñu signé leen contrat ñu dem.
Voilà.
Noonu la doon demee. Am na ñu jotoon dem nañ avant ñun. Ñun nag avant ñun nag Ousmane Ngom moo fa ñëw.
Ok, léegi
Maître Ousmane Ngom, l'intérieur, moo fa ñëw ànd fa waa digg yi.
Léegi ba ngeen ñëwee, toppaat ngeen ca xaalis boobu noonu?
Ñoom dañoo waxoon dañuy woo jox ñu suñu numéro, ku ne ñu jël seen numéro téléphone, ku ne ñu jël seen numéro téléphone. Macky Sall, man gëm naa ne lépp moom la.
Ah.
Macky Sall, man dama ko gëm.
Lu tax nga
Moo nekkoon premier ministre. Macky Sall dafay yàgg di manque sénégalais yi, mais Yàlla moo koy door di weer quoi. Dafay yàgg di manque sénégalais yi, mais Yàlla moo koy door di weer.
Léegi yéen seen xaalis ngeen bëgg ñu jox leen ko?
Non, pas suñu xaalis, ñu xam xaalis yi fan lañ ne, fan la nekk rek. Ñun loolu lañ bëgg a xam. Bu fekkente ne état bi ñu dañu see dimbali, ñu xam ne dañu ñoo xaalis ba mu ñëwee enquête am na, ñu ne xaalis fii la dugg. Bu fekkee ci réew mi lañ ko def, hôpital lañ ci tabax wala ay leneen, dañuy xam ne carrément ñun ay doomu Sénégal lañ, ñoo demoon jaay suñu bakkan, ñu ñëw ñu defal ñu hôpital bii, garaawul. Mais duñ nangu mu nekk ci poosu ma Samba wala poos ma Demba. Xam nga loolu la ñu bañ. Voilà, loolu moo tax ma ñëw fii.
Léegi ana ñeneen ñi nga xam ne yéen a bokkoon?
Et puis Et puis it am na li ma si gën a métti mooy ñoo xamante ni dañ leen a indi ñuy dund lu métti encore, jaaraat ci géej gi dee si. Amaanaa ñooñu boo leen indi wutoon duñ dee ci géej gi quoi. Kon ki leen indi moo leen rey. Est-ce que xam nga li ma la wax? Voilà, dafa si am ay ñaari xarit yoo xamante ni ñoo bokkoon nekk fa ay gaañ, mais après ñoom ba mu ñëwee dëkk bi métti na, ñu defaat risque demaat, mais dañoo dee. Voilà, xam nga.
Metti na moom.
Voilà, léegi nag loolu tamit man dama koy toog, dama koy imaginer, daf may métti quoi. Moo tax tout le temps affaire bu action dafa may métti, dafa métti trop. Amaanaa ñooñu boo leen bàyyoon foofu, Yàlla moo yor bakkan, mais mën nañu bañ a dee. Mais Yàlla indi toroxal leen fii, joxoo leen dara. Xam nga sama bu dee sama genre gi lu ne ñu ngi ciy dugg. Léeg-léeg ñu dóor liggéey fii, liggéey, léeg-léeg nga am liggéey bee mu taxaw, léeg-léeg nga c'est loolu rek ngay dundee Sénégal, xam nga dafa métti. Waaw.
Voilà, léegi ana ñeneen ñi à part ana?
Non, léeg-léeg nga day seeg nit, man am na ñu ma si xam, léeg-léeg nga day seeg nit, mais nag groupe lañu moom dañoo tas.
Waaw, te ba xam yéen a ngi Déggante wala?
Dañoo tas. Waaw, am na ñuy déggante, am na ñoo xam ne dañuy déggante, am na ñoo xam ne Jurbel lañ dëkk, damay gisante ak ñoom.
Kon Jurbel nga jóge?
Jurbel laa dëkk, waaw.
Ok, léegi mais 2006 ak léegi nag xaw na yàgg.
Waaw, xaw naa yàgg moom. Mais loo gis am na kii Bu ñu defee enquête, ba ñu état bi dimbalee defal ñu enquête, dinañ xam loolu naka la demee ak xaalis boobu ba mu ñëwee fan la tegee. Parce que Boubacar Seydi pa boobu, maa ngi koy remercier bu baax, mu ngi ciy topp di wax. Mais am na un jour un gouvernement Macky Sall da ko wax ñu jàpp ko. Moo tax may la Macky Sall lépp xam na ko, lépp la xam.
Lu mu wax?
Doon nañu jëm a kaasal ci xaalis boobu fan la nekk ak affaire yooyu noonu. Après ñu jàpp ko, ci la ko gouvernement Macky Sall bi jàppee.
Mais nguuru Macky Sall yéen a ngi doon ko dénoncé kon.
Non, man doon naa ko def naa ay vidéo, doon na ci internet ay vidéo, fii ñëw naa fi ñaari yoon.
Nguuru Macky Sall.
Assane Mesere maa ngi koy gërëm ba mu méttee. Télé yëpp foo dugg woon papier yu ñu la may, papier yu ñu may Espagne mu ngi man ba léegi. Tribunal Espagne la ñu espagnol jël yóbbu ñu ba tribunal Tenerife. Mais ñun ñëpp kenn ku ne papier. Xam nga kooku moom amoo foofu benn problème. Léegi ñu ñibbisi, ñu gëmloo Sénégalais ne ñun dañoo xiif foofu. Di ñu jox ay sandwich ak 10 000, xam nga.
Daana xiif daal moo leen fa jëlee.
Non, loolu la ñu gëmloo Sénégalais yi te fekk loolu amul. Xam nga nee la désert bi ñu ñuy jox rek, waxuma la lekk bi ñu la jox, mais désert bi ñu la jox dafa doon fekkante. Si xam nga lu ma lay wax?
Ouais.
Waaw, ñoom ñoo def stratégie boobu, ñoo jox ñu ay sandwich ak 10 000 ne dañoo xiif foofu. Xam nga tooñ ay 4000 personnes, ay doomu jàmbur.
Voilà.
Ñii si situation yu garaaw lañu demee, xam nga. Dafa métti de.
Dafa métti, métti na trop. Léegi li ngeen di sàkku rek mooy que autorité daal fexe xoolal leen. Defal leen ay enquête ba ñu xam boobu lee koppar fan la daal di dugg.
Voilà. Voilà, fan la dugg.
Voilà.
Ndax alal moom amoon na.
Ok.
2000 octobre 2000, non, octobre, novembre, décembre 2006 ba dugg 2007.
2006.
Ñu ngi rapatrié ay doomu sénégalais, 4000 personnes.
Ok.
Te man digg géej gi day naa si ay gaal yu xar yoo xam ne ay sénégalais lañ toj.
Voilà.
Ay xotti gaal, te loolu yëpp ay milliers de morts sénégalais ñoo si mort. Léegi yow loolu nga après ñooy dem ba egg encore nga wutaat si ñoom alal quoi.
Merci beaucoup Ibrahima, Babacar, autant pour moi. Voilà, am na solo bu baax a baax, leeral yi da ciy baax.
Waaw, da ciy baax.
Li ni mel da ciy baax leeral pour que autorité yi mën ci bàyyi xel ngir jàppale leen bu baax a baax ngir ngeen mën a xam seen alal boobu doon fan la daal di dugg.
Waaye jàppale ñu baax.
Ma lay jaajëfal bu baax a baax.
Fan la dugg. Waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, ñu ngi kontaan bu baax nag. Assane moom maa ngi koy gërëm bu baax moom, ba dëkk bi méttee te la boo dugg boo jublu ñu war leen papier yi, dañu xam ne xel lii papier du leer naññ la, mais duñ la nangu nga génne sa kàddu, mais moom rek moo ñëwoon, moom moo mayoon ma wax.
Macha Allah. Comme que ñëwoon nga fi ñëwaat nga fi.
Wax dëgg Yàlla loolu maa ngi ko ci gërëm trop moom. Franchement parler oui.
Balaa ngaa jël initiative pour ñëwaat fi, Yàlla na lépp saafara incha Allah.
Ah, Yàlla baax na. Yàlla baax na.
Am nañ ci yaakaar bu baax a baax.
Ok, baax na, jërëjëf.
May jaajëfal Cheikhouna mi nekk ci caméra bi, di leen joxaat daje di këlëg ak jàmm incha Allah.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf.